Mbokki jullit yi, gannaaw bu ñu santee sunu Boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonentam ba Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi bal xaq ñépp tey balu xaq ñépp. Yàlla nanu Yàlla boole jéggal. Di fàttali ak a dénk képp ku nangu ku ko dénk baa ku ko fàttali, sunuy pas-pas ak sunuy wax ak sunuy jëf lépp nu teg ko ci taqwallah. Saa bu ñu koy wuy ji, Yàlla nu fekk nu doon dëgg-dëgg jullit. Bokk yi, saa bu am xew-xew jàllee ci fu bari, da ngay dégg: ana diw daa noppalu ji. Ndax googu noppalu mooy noppalu? Déedéet. Fii koo xam ne ak nooxam mi ngi dem ak a dikk, xamagul luy noppalu. Xam ngeen kañ la noppalu di jota? Mooy bis bu ñu séddalee téere yi, kenn ku ci nekk ñu tàllal ko téereem. Wa amma man utiya kitaabahu bi yaminihi fa sawfa yuxaasabu xisaaban yasira wa yanqalibu ila ahlihi masrura. Tàllal ndeyjoor ñu teg ca moom, dana ko wóor ne jàmm may jëkk te mooy mujj. Wa amma man utiya kitaabahu waraa dahrihi fa sawfa yad'u thuburan wa yasla saira. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Kañ la nopp lay tàmbali kon? Mooy bu ñu séddalee téere yi, ñii nangoo seen ndeyjoor, Yàlla nañ ca bokk, ñii nangoo seeni càmmooñ, ñu ne la jàngal, iqra kitaabaka kafa bi nafsika al yawma alayka xasiba. Man ihtada fa innama yahtadi li nafsi wa man dalla fa innama yadillu alayha wala taziru waziratun wizra uxra. Kii tàllal ndeyjoor ñu teg ca moom day yuuxu ca kaw, ñépp yi dégg, mu ne diw ñoom ak man mii jot nañ seeni téere, ndeyjoor lañ ko nangoo. Ñépp ñu ndokkeelante ñoom, dal di koy wan fam jëm, mu xool ba bëtam yam, ñu ne ko lii lépp yaa ko moom. Waaye kañ lay tàmbalee xam ne loola ca la dox jëm? Bis bu ñu ko robee ba noppi. Bu ñu ko robee ba noppi, bu naree nangu ca ndeyjooram la lay tàmbalee xam ba xam ndeyjoor lay jële wala càmmooñ lay jële. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Day gis ne moom fii ñu ko denc, li muy niru lu xat ci nit ñi lépp, moom daa yaatu lool, day xool ba fa bëtam yam. Loolu lu yomb la fi suñu Boroom, ndax ba muy wax naan bis boo xam ne 50 at la lay tolloo ci suñuy bis, dañ ne ah, loolu da àggaguñ ci. Mu ne innahum yarawnahu baidan wa naraahu qariba. Waaye ñu tàmbali ko indil mandarga yoo xam ne da koy wóor ne moom ëllëg ndeyjoor lay jële ab téeréem, dañ koy lalal, gëttal ko fa muy toog, làmb ko ba xam nooy na am déet, bis bu set muy gën di baax. Waaye bokk yi, xam ngeen kañ la noppalu di tàmbalee? Mooy bis bu waa ji jéggee siraat, tiit maag natt baag balaas yaag yépp ne ci ginnaawam, romb na ko. Ndax siraat, man mosuma faa dem, waaye ni ñu ko jàngalee ci njàngale mi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, day mel ne pont bii nga xam ne moom ngay jéggi boo jógee Kaolack di jàll, ndox a nekk ci wet yépp, waaye ku ko jàll saw yoon man na saa rafet njort. Waaye ku xuus jàllut nag, wala ñu ne ko jaaral nii mu bañ, ndax mënu faa jaar, ndax defut lu ko fa war a jaar loo, te ndox ma la jëm. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Fee nag moom sawara lañ fab teg ca kaw, ci suuf teg pont boobu ci kaw, tudde ko siraat. La fay gën a yombale jàllale nit ñi nag mi ngi ci Alquran, tawxiid ak jëfe ko. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina siraat al mustaqim. Yoon la woo xam ne fii ci àdduna du looy teg bët, waaye looy jëfe la, ba bu ëllëgee yomb bi romb gi yomb lool. Ku jàllut nag siraat, ku ko jéggiwut, day tàbbi ca foofee di tàkk, di bërëx bërëxi. Su ko Yàlla ne hal imtala'ti, mu ne wa hal min mazid, fees nga am? Mu ne dese naa ay palaas. Moom mu ne dese na ay palaas. Mi ngi woto bi dem rek, saa yu fees ngeen ne, mu ne dese nañ palaas. Yàlla nañ Yàlla buñ ca bokk. Bokk yi, kii waajal noppalu, noppalu dëgg dëgg dëgg, boo xam ne coono du ca toppaat, mooy ki nga xam ne foo séen lu baax séen ko fa, bu fa jiitu wutit kenn du ko fa jiitu, wala bu ñu ne fa jàng mu fekk leen fa. Rawati ci jàkka yi nag, ci jàkka yi ak jumaa yi ak koor gi ak aj gi ak joxe asaka yi. Waaye du ca yam, Ne jaanam wàcc na ndax lii lañ ko santoon, waaye fu mu dégg lu baax loxoom dana fa dugg, te du soxla ku koy tudd naan diw moo def lii, diw moo def la. Loolu moom kum ne ci moom mën naa rafet njort, wala ñi ko xam ci moom mën nañu rafet ci moom njort, donte nag kenn du ko wax ne ko yow mi kat yaa ngi def, yaa ngi def, ndax su ko ko waxee day dégg aw turam muy def lu baax. Mbokk yi, bu ñu demee foofu nga xam ne fa la ñuy jaaree door a dem noppalu ji, da nga fa gis ne ndekete yoo ñëpp a yam ci foofu. Gas dugal ci biir, ñi dañ la defal ay bant ak i seng ak yu rafet. Am na ñoo xam ne dañ jël noonu rek def ci suuf si, ñoo yam kepp. Da nga fa gis koo xam ne kii ci njéenni lu mag lañ ko jële, yóbbu ko foofa. Njéenni mooy foo xam ne booy dugg, boo duggee ci kër gi, bala nga caa àgg képp da nga doxub diggante. Lii am ñax la, lii ay garab la, lii ay rab yi ñu xam ne ci kër yi, mu rafet lool ci kër. Nga dox lu yàgg door a àgg ci moom. Ana fu muy mujj? Jële ko foofee ci biir, dugal ko ci oto wala ci lañ koy dugal, dugal ci pax mii nga xam ne mën na fa dëkk koo xam ne kër gu ràpp la dëkkee woon, koo xam ne daf koo dott. Buy taw, bu yeexee mu naaw, day woo ponkal ñu téye ko, mu xëcc ko ngelaw. Ñoom ñaar seen tër yi benn lay doon. Da nga gis koo xam ne ci biir armeel yi, buñ ne la diwa tëdd fii, nga xoolaat ko ndax siiw gum siiwoon, mu den nag koo xam ne kenn mësu koo xam, ñu ne ñareet. Da nga fa gis ku yore woon fonction bu nekk, takk ndomba gu ne, waaye da nga gis it ku jabootoon lool, am barke lool, waaye da nga fa gis koo xam ni ki yorul dara, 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 dara. Moom moo dox seen diggante, moo dox diggante borom alal ji ak i njabootam, ndax moo leen fa jiitu. Fekk nañ foofu fees, ñu denc kii fii, denc kee faa, te ba ñuy dund ñoom ñëpp, léeg-léeg mu am jafe-jafe gis leen. Foofa nag la noppalu dëgg, dëgg, dëgg nekk. Noppalu jamono ji nga xam ne boo noppaluwaatee nangami fan, soo tàmbaliwaatee liggéey, day mel ne doo wutoon yow, coono ya tàmbaliwaat, loolu du noppalu. Bokk yi, noppalu dëgg li koy def mooy nit ki yóbbaale li nga xam ne moom dong dong la am ci lu mën a yóbbaale buy dem, muy jëfam ju baax dong koy topp. Yonent bi nee na, sallallahu alayhi wa sallam, ku dem, ñett dana ko topp: alalam, njabootam, njaboot bi ñu ko waxee ay xaritam ñëpp ak i dëkkandoo ci lañ bokk, ak jëfam. Suñ ko dencee ba noppi ba dem, mënoon na dugg ci wataam indi, mu indi ko, ñu waajale ko alalam, ñëpp ñëw, ku ne bëgg ñu gis la fa. Waaye buñ ca noppee ba maasale, ba jal-jal boobu, ba sotti wat ca ndox, ñenn ñi sotti ci ndox, ñenn ñi bind ci lañ ciy bind, ñenn ñi lal sa mbàjj, kenn ñaanul Yàlla dikk gisewaat ak moom. Foofu la ngoree di tàmbalee. Kenn du ñaan Yàlla dikk gisee rek moom ci ñi ko indi woon nii. Ana lu muy àndal loo xam ne du tàggoog moom ba moo koy indil noppalu goo xam ne duutu ànd ak coono mukk, mooy jëfam. Léeg-léeg nit ki jëfam ne ko maa ngi nii, mu du muyu, du ko bëgg a gis. Yawma tajidu kullu nafsin ma amilat min xayrin muxdaran wa ma amilat min suu tawaddu law anna baynaha wa baynahu amadan baida. Da nga ci gis koo xam ne bu ne suttu la mu defoon, mu ne ko ma yow mii de yaa ma moom, limal ko ay barab, du ko bëgg a xool, day fatt ay bëtam, fatt ay noppam, waaye foofu la koy gën a gisee, mu ne daj leer naññ. Ndax ba laata loolu laata ñëw, Yàlla nee na woon fa kashafna anka xitaak, foofu dara du fa umpe. Fa basaruka al yawma hadiid, gëmm du tey gis. Waaye bu fekkee koo xam ne nag yii ma tudd ci yu baax ca la nekkoon, day daal di gis bàmmeel bi, jëf ji, xet gi bala moo agsi képp, day yàkkamti kii ñëw kan la. Wax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, su ko defee danaa ñokket ñu saafoonte, mu ne ko maag yow ñoo fiy nekk ba bis penc di ñëw. Mu ne luy bis penc? Mën naa weesu xéewal yi ma nekk. Mu ne ko lii du dara, saañ bi rek la, la ne ci biir bitel bu ubbeeguñ ko. Yal nañu ci Yàlla boole. Kon boog bokk yi, dallu ak noppalu teel na lool ci àdduna, jotagut. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mas naa fekk kuy nelaw, mu yee ko, wàññi ko waat, fekk waajee miir miiral. Mu ne ko xanaa xamoo ne bu ñu la dencee ci bàmmeel, loo bëgg nelaw danga ko nelaw boo ko talee. Ñii ma wax ñoo fay nelaw, di nelaw ak a yeewu. Waaye koo xam ne kii jëf ji da koo jubal si Xet gaak melokaano bëgg koo xeeñ, bëggul mu gis ko, duutu nelaw. Fii ci àdduna rek am na ñoo xam ne tey bala ñoo nelaw dañ daj lu nekk. Lu ko waral? Seenum xel dalut. Am na lu ñuy fàttaliku loo xam ne saa bu ñu ko fàttalikoo seen nelaw jeex tàkk. Yal na ci Yàlla musal. Yal na nu Yàlla dimbale bañ bokk ca ñay dal lu ëllëg di noppaloo ji fa nga xam ne ku fa dugg dootu génn, te musal ñu ba faw ci coono bu tàmbalee tey jëm ëllëg. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina, amin.